Sant Yàlla gi ñuy sant Yàlla nag dafa war suñ digganteeg Yàlla. Yàlla mi Yàlla wu ci yàllaam gi, balaa kenn di ko yàllaal muy Yàlla. Ñépp dajaloo di yàllaal Yàlla ci yàllaam gi, yokkul ci Yàlla gi Yàlla di Yàlla dara. Ñépp dajaloo itam bañ a yàllaal Yàlla ci Yàlla wu gi mu Yàlla wu, wàññiwul ci Yàlla gi Yàlla di Yàlla dara. Walaw anna kulla alwara ajma'u ala tawxidihi ma zaadu fi waxdaaniyatihi waxdaaniyatan, aw ijtamaat alxaliqatu ala an yushriku bihi gayra ma naqasu min uluhiyatihi uluhiyatan. Yàlla moomu nag moo ñu boole moom te muy dëgg, waaye nabee ñu gën. Gàmmu gi mënoon nañ koo tënk ci ñaari baat: Yàlla ñu moom, nabee ñu gën, basta. Waaye cant gi ñuy cant Yàlla ci moom gim ñu moom, defar ñu, di ñu defal, ñu koy def, teewul mu ñuy defal. Ma waxaat ko, ma ne sant gi ñuy sant Yàlla mi ñu defar moom Yàlla di ñu defal, ñu koy def, teewul mu ñuy defal. Keneen ku dul Yàlla laa wax, bu lay defal nga koy def léegi mu balaa defal. Ma ne waa ji sax boo ñëwee def ko, boo deful nànk li ko war ci kër gi mu war koo def dina ko wàññi. Buur boobu nag moom la ñuy jël suñu cant ñun ñépp teg ko ci loxoom, ndax laa mahmuuda ala alxaqiqati illa Allah. Koy sant ku ne ngir la mu doon ci yow wala la mu la defal, li la Yàlla defal ko ëpp. Defar a jafe te billaahi bari na loo xëy fajar am ko, yaakaar ni teel a xëy la ko jox, bàyyil xel ko ko fanaanee wut te amu ko. Heureusement ba ma teelee xëy moo tax ma jot ci. Attention, am na ko fanaanee wut la ngay wut te dajul la nga daj. Waxkat bi nee na booy daj lu waa ji dajul te waa ji daj loo dajul, am na koo dajal ku mu dajeelul. Di nuyu bu baax, di ñaanal Yàlla góor gu mag ca Tiwaawan, jarul ma koy tudd de, wala ma tudd ko, boroom tekk ga, boroom joxoñ ba, boroom junju ba, alladi maqaama wa naala wa atathu alxilaafatu qabla alxilaafati. Góor gi nga xamante ni bii Seydul Xaaju Malik bu doon ab dëkk, mbedd ya sa jëm mooy rond point ba. Xam ngeen ko kan la? Mooy bàyyi sëñ Mouhamadul Habib Sy, sëñ Babacar Mansour Sy. Ana ko bëgg sëñ Babacar Mansour? Bala ngay xam ni nitu Yàlla jara àndal, mu joxoñ joxoñ bu jëm ci Yàlla. Sëñ ma ne rond point bi, ma ne Seydul Xaaji Malik bu doon mbedd, bu doon ab dëkk, Mbedd ya daje fa, rond point ba mooy sëñ Babacar Mansour.
Mooy kan nga ni? Mooy ilal xibbi wa bnil ammi.
Xam nga lu waral loolu? Sëñ Babacar lañ ko tudde, Alaaji Mansour a ko jur.
Ilal xibbi wa bnil ammi.
Mu doon na maamam Seydul Xaaji Malik, yóbbaale sëñ Sidi Ahmed Si, neel ñett.
Xalifa bey ilal xibbi wa bnil ammi.
Bàyyam da baax Malik jël lépp mag ñi teg ci loxoom, rond point baa ngi noonu.
Sëriñ Maodo Si ne magam ji ilal hibbi wa ibnil ammi.
Mu bokkoon dëkk ak sëñ Mouhamadul Habib di yeewoo ak moom ci taatu guy ga ci benn ëtt, ma ne mooy rond point ba balaa kenn jaar jaar ci sëñ Babacar Mansour.
Ku fi sopp Sëriñ Babacar Sy Mansour ilal hibbi wa ibnil ammi.
Ay waay.
Ma firi ko wala ma dem?
Firi ci benn ko. Firi ko Allah ko koy firi.
Ñi bëgguñu ma firi ko.
Def leen nii waay.
Sëñ Maodo Sy Dabakh, xam nga olof nee na diw baax na ndax mbokk yaa ko wax, rawatina mbokk mu ragal Yàlla. Sëñ Maodo Sy Dabakh moo jël xalimaam takk ay bagaasam bëgg a génn kër gi, waa kër gi ni ko foo jëm? Mu ne ilal xibbi.
Ilal hibbi wa ibnil ammi. Sëriñ Maodo ne xalifa général bi.
Sëñ Maodo nee na damaa tëdd tëdd mënumaa nelaw.
Maodo Abdou nee na
Fajar jot ba dañoo tijji kër gi, mu tijji kër gi, foo jëm sëñ Maodo? Mu ni sama sëriñ laay seeti.
Ilal hibbi wa ibnil ammi.
Sama xarit laay seeti.
Ilal hibbi wa ibnil
Sama doomi baay laay seeti.
Ilal hibbi wa ibnil ammi.
Ni ko sëriñ Maodo xanaa kooku amul tur, nan la tudd?
Mooy Cheikhi Abi Bakrin.
Mu ni sama sëriñ la, xoolal ñoo bokk baay waaye jàppewuma ko doomu baay, sama sëriñ la, nu mu tudd? Sëriñ Babacar Sy Ibnu Seydu Haaji Mouhamadul Mansour.
Wa waarisi cheikh al qawmi.
Mu ni yamu ci nekk sama baay, nekku sama mag, sama sëriñ de déedéet, moo doon Seydu Haaji Mouhamadul Mansour.
Zil fayd wa sirri.
Nee na Seydu Haaji Mouhamadul Mansour, jërëjëf Diouf, Seydu Haaji Mouhamadul Mansour, jërëjëf, mi nga xam ni moo dëkk ak baayam Seydu Haaji Malick ba tëddandoog baayam Seydu Haaji Malick. Adja Maada, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen sira, jazaakumullahu xayran. Waaw kay kase yéen waa Pisa Pontedera.
Fi gën a bëgg xalifa bi nel nii.
Tutte
Wa waarisi cheikh al qawmi.
Tutte bene, Tutte poste, grazie mille.
Wa waarisi cheikh al qawmi.
Nee na Seydu Haaji Mouhamadul Mansour, sëñ Babacar Mansour moo donn cheikhul qawmi.
Zil faydi wa sirri.
Nee na Seydu Haaji Mansour mi nga xam ne dafa teel a jekku arab, jekku wilaaya, jekku maarifa, doon baayam Seydu Haaji Malick.
Ila man sama.
Sëñ Maodo nee na maa ngi seeti borom jikko yu kawe ya.
Fawqa sima kayni qadro.
Sëñ Maodo nee na maa ngi seet sëñ Babacar Mansour. Ke sëñ Babacar Mansour mooy kan? Mu ni sëñ Babacar Mansour boo ko bëggee xam mooy ki jekku kaw taamu suuf.
Tawaddu mawlaahu.
Wa tawwajahu.
Wa tawajjahu mawlaahu.
Nee na Yàlla moo jël mbaxane bu ñu wax tedd nga solo ko sëñ Babacar Mansour.
Bil izzi wan nasri.
Yàllaa jël mbaxanam ndimbal solo ko sëñ Babacar Mansour, moo tax lu mu joxoñ lool la.
Ila tuqfat al aqraani.
Nee na sëñ Babacar Mansour cadeau la pour jamonoom, ku fekkee ku fekkewul, ku bañ a ku nangu, loolu la Yàlla dogal.
Zil faxri wal ula.
Nee na sëñ Babacar Mansour mooy borom kawe ga, mooy borom puukare gu, waaye musta puukare moom sëñ Babacar.
Kookoy sami atiqillahi.
Waaye bu mu la jaaxal, bu mu la jaaxal sami yi atiqillaahi.
Mooy sami atiqillahi.
Maodoy sama maam doy na, Mansour ma jur doy na, waaye sëñ Babacar lañ ko tuddee.
Mooy sami atiqillahi.
Ana ko bëgg borom bone kaare ba Siri Faagay de mama ca jawaar, turandoo mooy sëñ Babacar Mansour.
Ñëpp ni mooy sami atiqillahi.
Sëñ Maodo nee na ki may joobe moom la ñu tuddee sëñ Babacar Sadiq.
Xalifa bi mooy sami atiqillahi.
Ana ko bëgg sëñ Babacar Mansour moom la ñu tuddee sëñ Babacar si borom bone kaare ba du ko dëngal, du ko wengal, fi mu ko tegoon daaw la koy teg. Dañ ko bëgg sëñ Babacar ñu joobe rasulillahi.
Sami atiqillahi.
Nee na mooy ki nga xamante ni bii moom la ñu tuddee Seydi Aboubacar.
Qutbi Abi Bakri.
Nee na xut bi mooy sama sang, xut bu naa mooy suñu sang Abi Bakar mooy sëñ Babacar Mansour.
Fa inna atayna.
Ngañ mbaay dama doon nuyoo commencé gu ma gàmmu gi.
Mbay.
Piano piano jarul yàkkamti. Sëñ Babacar Mansour moomu, jërëjëf yaay boo yaay Souleymane, ci ndigalam la ma booleeg sang bii. Gis nga mbokk yi, ngeen baal ma, yenn saa nga ànd ak nit di dox ba yàgg nga xam ne ki nga àndal ça vaut pas la peine, jaru ko. Li gën a bon nag, Yàlla na too de kilifa goo xam ne xam nga ni matu ko. Waaye Cheikh Seydi Mouhamadul Habib, boo àndeek moom da ngay jàngaat ci moom nekk taalibe.
Jamono boo xam ni nag géej gi dafa jax a jax ba bant yaa ngay naaw, jën yi war nañoo mën a cëppi cëppi. Olof nee na ku fekke miraasu baayu jàmbur fexe ba donnu ca, kuy miraas sa baay war na laa bàyyi xel. Wax naa dëgg de, sëñ Cheikh Diouf. Sëriñ Habib ba léegi nanguwul ne ab sëriñ la, waaye sëñ bi billaahi la daloon malade ba dinañ la ko def. Malade bi dañ koo indil ginaar yi, accompagnant bi lekk ko.
Waaye ñu déglu waaye tamit nag mbokk yi. Chet.
Ngeen baal ñu rek.
Ay lii mbaa jàmm la.
Ñeeri jàmm sant ca kaw la ñële ñu gàtt ñee.
Ah, tamit.
Lu gàtt day bëri affaire, ña nga ne taxaw. Maa ngi dem de. Waa ji malade bi ñu indil ko ginaar yi, accompagnant bi ni comme que malade bi lekkul, forcé leen ma ko. Pomme yi ñëw, mu ni forcé leen ma ko. Bi pikiir yi ñëwee, waa ji bëgg a bañ, mu ni dafay bañ ngeen pikir ko, waaye forcé leen ko ko. Waaye sëñ bi gis nga taalibe yi dañ la koy forcé, dañ la koy forcé, di nga nekk ub sëriñ, dañ la koy forcé. Gars yi forcé leen ko ko. Ñoo ngi nuyu sëriñ, bëgguma wax Omar Ñang de mukk, sëñ Habib Ñang. Ñoo bokk turandoo, bokk maam, bokk ëtt, di ay jolof-jolof. Toogaay bi jub na, jekk na. Sëriñ Njoogu Daraame bu maam Abdoul Aziz Daraame ca Andulaay moo ngi nii toog. Excellence, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na yéen bi oyof. Yéen bi nag moom bul xalaat mu oyof. Sénégalais moom bu la dénkee benn potu dàll diis na ba noppi. Yàlla na la Yàlla dimbali ba nga attan ko. Sénégalais sama dàll yow laa ko dénk, booy boo nga pare. Waaye Yàlla na Yàlla dëgëral la. Adja Mar jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ousmane Mbaye jërëjëf, kàddu yi rafet na. Jazakumullahu xayran. Moustapha jërëjëf. Khalifa Gueye, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla dëgëral ko. Ndax lillahi al amru min qablu wa min baadu. Jotaay bi ni mu doon demee noonu la demee waat tey. Lu tax mu demee noonu démb, demee noonu tey? Lillahi, Yàlla ko sabab. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Maa ngi bëgg di ko jàmm ci gàmmu gi, ana ko bëgg Rasulallah ngañ bàyyi gaaw ñu dem ci seet Seydina Muhammad, dañoo guddee. Ay waay ngañ bàyyi, maa ngi bëgg a dugg ci xilaasu zahab fii siirati xayril arab. Sa maam Seydul Haaji Malik moo ci jàngale rasulillahi. Xoolal, mën naa am sax Maodo wax la loo mus a dégg, waaye ni mu la ko waxee la la ko kenn musta waxee. Badara Bey, lekk ceeb lekk ceeb la, mais am na ceeb boo xam ne boo ko lekkee ba pare faa nga yëy guro ci loxo bi la. Adja wax naa dëgg de sira. Am na ceeb boo xam ne booy pare guro ngay laaj.
Wax nga dëgg.
Xam nga lu waral lool? Ci loxo bi la. Waaye Seydul Xaaju Malik
Kenn de moom.
ba mu ñëwagul woon doon nañu wax ci njool Màkka, waaye ba mu ñëwee ba wax ci njool Màkka, xam nañu njool faama rek a jekku njool Màkka. Xam nga bu ci doy waar, njoolu njool Fuuta ñu koy firil. Kana Seydul Xaaju Malik aynu shariati.
Aynu shariati.
Ki wax loolu kan la?
Muhammadu Mansour nee na aynu shariati.
Waa Paris ñu ngi leen di ziyaara, Mouhamadou Diallo, Mouhamadou Ndiaye, Abdoul Aziz Thiam, Souleymane sama turandoo ak waa télévision. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Seydi El Hadji Malick mooy aynu shariati.
Seydou Hadji Mansour nee na sharia bu doon jëmm bul sori si la sant Tiwaawan la dëkk, Seydou Hadji Malick la tudd.
Mawdaay aynu alxaqiqati.
Nee na boo fekkoon xaqiqa mu taxaw am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw biir, mbagg, bopp, da nga koy fekk mu sol yére bu weex, yore parasol, mooy bàyyi sëñ Babacar Sy.
Innahu
Nee na li wér lan la?
Yahdi almurida.
Alaaji Mansour dégg arab, innahu li inna anna layta lakinna la al ka anna aksu mali kaana min amal tarfau kaana mubtada isman wal xabar tansibuhu ka kaana seydan Omar innahu.
Mouhamadou Mansour nee na baayam innahu.
Innahu li am balan lan la?
Innahu Maodo.
Innahu naka sama baay Seydul Xaaju Malik, innahu naka maam Maodo, innahu naka njool faama, innahu naka baay Alaaji Mansour maami sëñ Abib si loo ci teg nga ne.
Yahdi murida.
Xolal yahdi day gindi. Kan lay gindi?
Li xaalis al adyaani.
Taalibe bi ko jox sa bopp mu nëbb la boppam wan la Yàlla.
Maodo mooy saamil maqaami.
Nee na Seydul Xaaji Malik maa borom maqaama yu kawe ya.
Wa umdatul ulamaai bal.
Nee na Maodo ci jamono sama baay Alaaji Malik man Alaaji Mansour bu gaa yi jaaxlee moo leen di gàgganti, ku mu gàgganti la, ku réer mu gindi la, ku bëgg mu jox la, ku ñàkk mu may la, ku jaaxle mu dindi sa jaaxle. Seydul Xaaji Malik.
Taajul ulaa.
Kawe bu doon jëmm mbaxane ma Seydul Xaaji Malik la.
Kama talal qamaraani.
Nee na biddiw ak jant ak weer nañu kawe la Maodo tiimee gaa yi.
Huwa zul fadlin.
Mooy këru ngëneel ga.
Waariqin.
Mooy kër gu sëkk ga.
Wa tariquhu.
Yoonu Seydul Xaaji Malik.
In lam yaxsha.
Boo ko sóoboo.
Saalikuha.
Doo ragal.
Min alxayraani.
Doo réer.
Maodo waxumul maridi.
Xoolal ko ànd ak Seydul Xaaji Malik kenn du la kàmbiya.
Wa saadul muridi.
Ma ne ma ne ma ne ma ne.
Maodo Jaag.
Waxaat ko.
Seydil Haaji Maalik ku ko bëgg nel nii waxumul maridi.
Waxmul maridi.
Wa saadul muridi.
Wa huwa saadu muridihi.
Saadul muridi kam lil ilaahi al-adaa.
Billahi Alaaji Mansour mën a jàng, dégg li mu wax.
Maodo Jaag waxumul maridi.
Nee na Seydul Xaaji Malik saadu muridihi.
Wa saadul muridi.
Mooy jàpp raw ga, téye raw ga, roy defaru topp yegg ci Seydina Muhammad.
Kam lil ilaahi al-adaa min al-ubdaani.
Kam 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 wa kam summa kam kam.
Kam lil ilaahi al-adaa min al-ubdaan.
Samaam kam dafa ñëw lil istifhamiya, kam day ñëw xabariya. Wajrur bi kam ma kunta anhu muxbira muazziman li qadrihi mukassira taqulu kam maalin afaadatuhu yadi wa kam imaamin malatuhu abudi. Mu ni kam.
Bokkul ak kam silta.
Kam.
Kam ista.
Kam.
Kam basarta.
Kam.
Kam wala kam.
Kam.
Kam kam wa kam summa kam asarta ayana. Kam lil ilaahi al-adaa.
Kam hada. Xoolal kam ka rubba wa rubba taati abadan musaddara ka qawlihim wa raakibin bijaawi. Kam bëri na boo gindee lil ilaahi jaam bu réer, réere boromam, réere boppam, nga wax ko boppam, wan ko boromam, yóbbu ko ci Yàlla.
Zaaka ibnu Usmaan al-Karimi.
Seydul Haaji Maalik mooy doomu maam Ousmane Dia.
Min Murtada.
Moom la Yàlla gërëm.
Cheikhul mashaayixi.
Xoolal mooy sëriñu sëriñ si.
Manbaul irfaani.
Xoolal xam-xam bu doon ndox robinet bi Alaaji Maalik la tudd. Demal.
Zaaka ibnu Usmaan alladi.
Xoolal kële. Xoolal wadaani taani lil musannal murtafi bida li mufradin mudakkarin ashir bidi wasi tiita alal unsa tusir. Mu ni zaaka.
Zaaka ibnu Usmaan alladi ku fi gën a bëgg Maodo mel nii.
Mu ni kële may wax kële. Xam nga yenn saay arab dafay gis lu jege, mu ni la kii ëllëgee, mu ni kii, mu ni kooku amul moroom. Lu tax mu wax loolu? Pour wan la maqaamam ba. Mu ni zaaka Maodo moom mu di Seydul Xaaji Maalik, góor gu ragal Yàlla ga, góor gu xam Yàlla ga, góor gu defaru ga bay defare koo xam ne ku ko sopp yegg ci rasulillahi mooy kan. Jërëjëf.
Qad jaana
Maodo moo ñu indil
nuurul hudaa min Ahmad al-Adnaani.
leeru Yàlla ga Mu jële ko ci Seyduna Muhammad.
Zaaka ibnu Usmaan alladi abdaa lana xayral bariyati baaniya al-arkaani.
Maodo maam Ousmane Dia lan la feeñal ngañ baay moom moo ñu xamal rasulillah. Seydul Xaaji Maalik moo leeral dina ci Sénégal.
Zaaka ibnu Usmaan alladi saada al-waraa bi siyaasatin wa samaahatin wa amaani.
Kooku mooy doomi maam Ousmane Dia. Moo ci mbindeef ya ci mën a defar ak jéggale ak kóolute.
Zaaka عثمان الذي
Maa ngi bëgg a dem xilaasu zahab fi seen xayri arab. Maa doon ko way ci bahrul basir summa al basir mustafilun wa failun inda al muhit. Seydi Hadji Malick nee na fii wallahu arsalahu lillahi darru mujibin qaala sailahu inna rasula bi qadri muslim wa kaana fahman habibullahi.
لله دار
رسول بقدر المرسل يتاكي.